Al Imlaaq, Al Imlaaq, Al Imlaaq TV. Dal leen jàmm ci seen chaîne Al Imlaaq TV, ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Abonneel ci Al Imlaaq TV.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وآله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم القيامة يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli si yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant Boroom bi nga xamante ne moo ñuy jagleel ay jamono ñu ko siy jaamu. Buñ noppee si loola, mu ñuy jagleel yeneeni jamono ngir ñu sant ko si jaamu googa, waaye wane ak mbégte. Loola nag muy feeñ si feet gi ñu nekk, muy feetu Korite. Ñu génn nag si weer bu màgg di weeru koor, weer woo xamante ne weeru yiw la ak weeru gën a ragal Boroom bi. Jullit ñi ci kaw suuf dundu ay bés yu kawe ci wàllu gën a jege sa boroom ak sori li ñuy tuddee àdduna. Waaye dund tamit lépp luy solidarité bu war a am ci diggante jullit ñi ak fu ñu mën a nekk ak couleur bu ñu mën a am. Loola nag di màndarga ne xeet bi di xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn xeet la. Dañoo war a yërëmante, waaye dañoo war a bëggante. Seen jaamu tamit, di ñuy jaamu seen boroom, dañ see war a ànd, ku si nekk di dimbale sa moroom ba loola daal di mot sëkk. Moo tax boo xoolee, am na ñu bari ñu réeroon, nekkoon ñuy tëñëx tëñëxi ci seen àdduna ak seen diine. Ci biir weeru koor bi lu bari jëlee nañ ko ci ay njëriñ ak ay gindeeku. Waaye tamit bari woon na tamit ñu seen loxo jotul woon seen ginnaaw, mënuluñ seen bopp dara. Waaye ci biir koor gi, dimbalante bi dox diggante jullit ñi woyofal na loola. Mu nekkoon weer woo xamante ne dund nañ ko ci ngëm Yàlla, waaye dund nañ ko ci jéem a dëggal jubluwaay yi mag yi sharia am ci yoonal gi mu yoonal weeru koor. Kon nañ sant ñun ñëpp Borom bi subhanahu wa taala ci ay xéewalam, te la sa gën a rëy mooy mu def ñu ay jullit, waaye def ñu ñu fekkee ba pare mën a tal, mën a woor ak jullit ñi. Loola nañ sant suñu Borom bu baax a baax, sant ko ci yeneen i xéewalam te mu bari lool te mënee su kaa takk, waaye di ko ñaan suñu Borom mu daal di ñuy saxal ci njubam, te it ñu góorgóorlu li ñu dëgmal suñu dund ba li ñu jëlee ci weeru koor ci ay tiyaaboog ak ragal Borom bi subhanahu wa taala, ñu fexe loola dara du ci wàññeeku. Ndax Borom bi moom benn Borom bi la, du ne dañ koy jaamu ci weeru koor te duñ ko jaamu ci beneen weer. Niñ koy jaamoo ci weeru koor nañ ko loolu lañ ko war a jaamoo ci yeneen i weer yi.
Ndax loola moo tax mu daal di sàkk doomu aadama yi si kaw suuf. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Laa ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Mbokk jullit yi, feet si lislaam luy baamtu lay doon. Saa yu ñëwee nag, indi waale ay jubluwaay yu kawe. La sa gën a fës mooy wane ne diine lislaam du diine ju xat, du diine ju métti, waaye diine ju yaatal la. Dëgg la, day soññe ñu jaamu Borom bi, day soññe si lépp luy liggéey, waaye nag dana am yenn jamono mu ne nag jullit ñi féexal leen seen xol, bégal leen seen waa kër si lu dagan. Moo tax al imaamu Ahmad soloo na si xadis bu Aïcha jëlee si Yonent sallallahu alayhi wa sallam, nee na keroog bésub feet, Aboubacar dafa dugg si jàkka ji, gis ay gone di foo, foowu aada si biir jàkka Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bokkoon si gone yi jógee woon Éthiopie di Alxabasha. Bi mu gisee loolu, mu daal di koy def lu rëy, mu bëgg leen a aaye. Yonent saasam def ne bàyyi leen ñu continuer seen foo, ndax si feet lañ nekk, te loola mooy màndargaal ne suñu diine lu yaatu la. Te juif yi war nañoo xam loolu, ba xam ne diine lislaam du diine joo xamante dafa teengal, dafa métti. Moo tax mu ne: "Li taalama yahuudu anna fi diinina fusxatan, inni ursiltu bi xanifiyatin samxa." Man Yàlla moo ma yónni si diine joo xamante ni diine ju jàppandi la. Doo yolomal ba mu ëpp, waaye doo teengal ba mu ëpp, day digg doomu. Waaye am na ay moment yoo xamante ne nit ki dafa war a yëg bànneex, yëg mbégte, yëg ko moom ak waa këram, société bi yëpp yëgandoo ko, ñu bokk dundandoo loolu. Kon loolee jubluwaay bu mag si jubluwaay yi nga xamante ne sharia yoonal na iid si kaw jullit ñi. Waaye tamit mu am beneen jubluwaay si santaat suñuy xéewalu boroomam, xéewalu Borom bi subhanahu wa taala, ak nemmeekonte bi war a dox diggante jullit ñi, ak baalante àq, ak weesu lépp lu ñu jàppoon suñuy diggante si ak ay mbañeel, ak yenn yi nga xamante ne du mën a ñàkk si ñuy jëflante, muy ay xeetu tooñ. Loola yëpp iid bi mën na kaa yóbbaale, daal di koy far. Ku si nekk jox sa moroom loxo, góor ak góor, jigéen jox moroom jigéenam loxoom tamit, ñu baalente àq. Su ko defee loola tax diggante yi gën a dëgëraat, waaye tamit ñu nemmeeku dëkkandoor yi, nemmeeku jege ñaale yi, nemmeeku mbokk yi. Loola it jubluwaay la bu mag si feet bu mel ni di feetu Korite. Mbokk jullit yi, suñu Boroom dafay wax si Alquran, si laaya yi wàcc si weeru koor, mu ne: "Wali tukmilul iddata wali tukabbiru llaha ala ma hadaakum wa laallakum tashkurun." Suñu Boroom de moo leen def farataal si yéen ngeen mottali seen ak koor ba mu mot sëkk. Su ko defee nag, bu matee, ngeen mottalee ko kàbbar ak sant Borom bi subhanahu wa taala si lim leen gindi ba boole leen sa ñay woor ak ñay taxawee diine lislaam si kaw suuf. Loolu bu ngeen ko defee, sant ngeen seen Borom. Mbokk jullit yi, feetu Korite, ngir ñu ne feet wi jot na, loola il faut idda ji daal di mat. Idda ji nag weesuwul ñu daal di woor 29 fan, ñu gis weer ñu daal di wori, bu dee gisuñ ko ñu daal di mottali ba mu mat 30. Loolu nag la lislaam wéer àtte bi, waaye wéeru ko feneen fu dut benn si ñaar yooyu. Da ngay woor 29, gis weeru korite, nga daal di kori, wala boog gisoo ko, nga daal di mottali ba 30. Adduna bi nag, ku xool ni muy doxee, réew mu si nekk da ngay gis ne état ba moom mooy taxawu lépp luy weer, moo xam weeru koor la, korite wala weeru tabaski. État moom moo koy taxawu si anam yu mot sëkk, jël ay borom xam-xam ak ñu seen xel màcc si wàllu gis weer, tàggat leen, jox leen ay jumtukaay yu mot sëkk, ñuy liggéey at mi yépp. Saa su weer feeñee, ñu ne feeñ na, su fekkee ne weer wi feeñut, ñu daal di déclarer ne feeñut. Su ko defee boobaa dëkk boobu yi Ñoom ñooy defandoo lépp, ñooy woorandoo, ñooy koreendoo, waaye tamit Tabaski ñoom ñoo koy féetoondoo. Loolu nag dëkk bu nekk mébét naa am loolu. Daanaka àdduna bi booy xool, mën naa wax ne dëkk yi ko si amut dëkk yu néew la. Suñu réew mi nag si réew yooyu la bokk, ndax état bi dafa bàyyi mbir moomee te mu nekk mbir mi gën a soxal jullit ñi, mooy fexe di korite, di ko nekk benn si korite gi, nekk benn tamit si koor ak Tabaski. Waaye saa su ñëwee rek da ngay gis ne ak teqalikoo dina am. Loola nag lu yàgg la, nekkul lu sosu tey, dañoo judd fekk ko fi, te ba léegi mi ngi wéy di am. Jot na sëkk nag gouvernement bi dimbali ñu, waxtaan ak waa réew mi, oo ñamu war a oo si mouvement islamique yi, oo ñamu war a oo si kër diine yi, oo ñamu war a oo ñi seen xel màcc si wàll gi yépp, ñu daal di bennale kàddu gi, dooleel ko, moom mu daal di leen jox ay jumtukaay. Su ko defee lii ñuy gis, su ko defee mu daal di mën a nëbbu, ndax boobaa état bu waxee ne nañ wari, si la ñuy soog a wari. Même ki nga xamante ni sax gis na ne moom dafa war a dog, day dog si boppam. Waaye nag boobaa julli yeeg ak feetu geeg nañ koy defee, boobaa mbooloo lay doon. Te yaakaar naa loola mooy mébétu képp kuy dund si ñu réew mi di Sénégal. Loola nag fekk amut, li ñuy gis nii du fi dañ ba mukk. Su ko defee nag sharia li mu teg suñu kanam, jullit dëgg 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 si loolu rek la mën a basé wu. Sharia daf la ne boo déggee kenn ku maanu wala ñaar sax si ñenn ñi nga xamante ne xaw nañoo yokk lim bi, rawatina si weeru korité, boo déggee ñaar, bu fekkee ne bëri na ba bëri du weesu ñaar, ñaar ñu maanu ne la gis nañ weer wi, boobaa yow moom kori dafay nekk lu war si yow. Boo wooree yow def nga loo xamante ni daganut, ndax sharia lee la la àtteeloo. Kon jullit dëgg si réew mu mel nii nga xamante ne mbir yi ba léegi état jëlagut ko amee, li mu war a doxal rek mooy daal di basé wu si sharia. Weer wi nag démb, waxuñ sa bitim réew, waaye fii si réew mi li ko fi gis te ñu wóorlu xabaar yi ba mu wóor, ndax ñenn ñi ñun lañ jokk, ñu jokkale leen ak commission bi nga xamante ne nii ñoom ñooy saytu weer, wala boog bokk na si commission yi saytu weer si réew mi, te ñu def seen déclaration démb ak yeneen i bërëb yoo xamante ne nii ña ko fa gis wóorlu nañ xabaar bi. Soo ko doon compter si nit yu ko gis, yéesut 15. Te dafa di bis boo xamante ne nii li ëpp si réew mi séentu wuñ ko, ndax ñoom dañoo jàpp ne waruñoo séentu sax aslan. Kon bu fekkee ne loolu am na, lu tolloo 15, ay imaam ak ñu wóor wax ne gis nañ weer wi, yow moom amatoo benn droit si sharia ne yow doo dog sa koor, amatoo benn droit si sharia ne yow doo taxawal sa iid, li ñuy tuddee iidul fitri. Loolu mooy taxawaayu sharia. Mbir mi nag di mbirum weer, ñi ñu tuddee ulamaul falak, muy ñiy wax si biddiw ak weer, jaxase nañ ko njaxas goo xamante ne jëlee ko fi loola dana jafe lool, ndax ñoom dafa mel ne dañuy dox si xelu nit ñi. Laataa mbir mi di am, da ngay gis ne dañuy tasaare ay xabaar ne weer bi moom kenn mënu kaa gis, kenn waru kaa séentu sax. Ren ji am na ñu ko wax. Xam nga loolu boo ko dugalee si xelum jullit, fu ko nit gisee rek moom day yaakaar ne loolu mënta am. Te sharia nag ba mu ñuy àtteloo, ay mandarga la ñuy jox yoo xamante ne nii nekkul lu sew ba nga xamante ne nii ñenn si xeet bi rek ñoom ñoo ko war a xam, waaye mandarga yu leer la yoo xamante ne nii gone geeg mag mi ñoo si yemandoo. Comme ni mu joxee mandargay julli, mu daal di leer ne waxtu bi bu demee mel nii, ker gi bu demee mel nii, waxtu julli jot na. Bu fekkee ne àggul fa waxtu julli jotagut, ni mu ñu joxee mandarga yooyu noonu lañ ko joxee si koor. Te mbir mi jafewut, jafewut, waaye jafe na lool comme ni ñu koy jàppee fii Sénégal, yaakaar ne ñi nga xamante ni dañuy basé wu si sharia ñoom dañoo féet di géew, wala boog lañ def dafa méngoowut ak sharia, fekk ne ñoom ñoo méngoog sharia, ñoo méngoog bépp ngir boo xamante day wax si masala bi. Waaye ña def safaan ba nag ñoom ñoo méngoowut loola. Su ko defee nag yow sa digganteeg sa borom, loola moom li waroon a dox sa digganteeg sa borom moom amul benn kàddu goo xamante suñu borom des na la ko laaj ko rek yowmal qiyaam, nga naan ko ooruma woon ngir ne lii la ak laa. Dégg nga ko si xabaar bu wér, nga wóorlu loolu, loolu doy na sëkk. Su ko defee nga daal di woor wala nga daal di wori. Kon loola jar naa jàngataat lool te bañ a bàyyi xel ñiy wax si masala bi muy masalatam weer, te ñu ne ñoom loola mooy seen xam-xam.
Sharia teguñu àtte boo xamante ni si ñoom rek la ñu war a jëlee xam-xam bi, te ñoom li ñu yàq si xel yi tey dafa bëri. Ñi ngi fàttaliku bañ daan nekk Arabie Saoudite, ñuy soog a jug, nga xam ne dañoo amoon doole di commencé jug, daan nañ gis weer foofa, ñoom ñu taxaw ne weer bi warta feeñ. Waaye ñoom buñ ko gisee dañuy wori. Te li nit ñi bëgg a def si xel yi mooy feek maanaam penku gisuñu weer, Afrique moom duñ ko gis, wala boog dañ kaa war a gis ba noppi, ñun ëllëg ñuy soog a def la ñu def, su dee koor la wala boog su dee kori la. Loola xam-xam sax d'accord aussi, ndax ku nekk xam ne ne jant bi fii lay mujjee so, te weer bu fekkee ne judd na fu sori, fa mu mujjee so, ñooñu mën nañ kaa gis, te fa mu juddoo duñ ko gis. Loolu xam-xam loolu la leeral. Moo tax mu ñàkk a feeñ fu mel ni dëkk yooya, ba pare feeñ si fii di Afrique moo gën a logique, moo gën a yenu maanaa, moo gën a dëppoo xam-xam ka mu feeñ foofa datu feeñ fii. Loolu moom mënta nekk. Mu feeñ si dëkk yooya te du feeñ Afrique, loolu moom mënta nekk, xam-xam d'accord ko. Waaye xam-xam d'accord na lool ne mën naa ñàkk a feeñ foofu ndax jant ba dafay teel a so, waaye nag ñëw fii suñu réew yi di Afrique sowu jant, mu daal di fii feeñ, ñenn ñi daal di koy gis, te loola lañ yàgg di gis saa su nekk comme ni mu amee ren jii. Mbokk jullit yi, suñu réew mi di réewu Sénégal, ku koy xool ak fi mu toll si wàllu xew-xew, da ngay gis ne am na lu bari luy tiital réew mi si luy bëgg a faagaagal suñu nekkin si wàllu jikko ak suñu nekkin si wàllu pas-pas. Nga gis ne suuf sa loo xamante ni nii daanaka loo fi ji mu daal di sax, lu roogalaatee jugee si biti si wàllu jikko yu bon ak wàllu pas-pas yoo xamante ni islam mësu kaa xam, da ngay gis ne bu ñëwee fii dafay sax dàkk, day am ñu koy topp, day am ñu koy woote woo. Tey jii kuy settantal xabaar yi nga xamante ne moom mooy jaar si réseaux sociaux yi, ak kuy settantal nit ñi ni ñuy dundee si gox-goxaat yi, rawatina si àll bi, da ngay gis ne jikko yi la baaxoon daanaka raaf na, waaye pas-pas yi yu bari ñi ngi bees, ñuy gis yeneen i pas-pas yoo xamante ni mësuñ ko woon a gis, mësuñ ko woon a dégg si société boo xamante ni la fa ëpp ay ndaw lañ. Loolu nag jar naa jàngat sanam gën a gaawee, waaye ut si ay solution yu mat sëkk. Solution nag mënta am mukk, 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 mukk lu dul dañoo dellu si li ñu tuddee éducation islamique. Te loola moom état rek moo ko mën a porter, ndax fa mu war a tàmbalee mooy suñuy école. La ñuy jàng si école yi mënuñoo dimbale ba ñu am maanaam kiiraange gu dëgër, ba loolee di ñëw di jógee si biti mu mën a am barrage boo xamante ni moom moo koy baaree. Ndax jàngaluñ ñu pas-pas bi wér si école yi, wala boog li ëpp si école yi. Jàngaluñ ñu tamit ay valeur ak ay jikko yi nga xamante ne nii xam nañ ko suñu société mu yàgg fi lool te ñëpp gërëm ko, waaye yi nga xamante ne nii diine islam dëgëral na ko, soññe na fi, soññe na si yooyee. Da ngay gis ne jikko yooyu suñuy école duñ si dimbale ndaw ñi. Kon il faut population bi daal di taxaw ni ñuy kaasee seen droit si yeneen i mbir, ne dañoo war a am justice bu maanu, dañoo war a am lii ak laa. Noonu la ñu war a kaasee ne seen école yi dañ ko war a defaraat ba seeni doom buñ fa jugee mën a nekk doom yu yaru, am ay jikko yu baax, waaye tamit seen diine daal di ñoŋu. Loolu feek defuñ loolu, suñu réew mi fa mu jëm kenn xamu ko. Moo tax kuy xool li fi jot a jàll si ay xew-xew, ba si sax gouvernement bi day dem ba mbir yi da koy ëpp loxo, da koy ëpp doole. Ndax waxambaane yi, pour nga tey ji nga wax ñu daal di dégg, wala boog nga delloo si leen ñu daal di delloo si, loolu lu jafe la loo xamante ne nii ñi ko mën tey jii bëriwut. Loolu nag la ko waral mooy dañoo échec si wàllu éducation, te éducation pour mu baax il faut ñu delloo ko si li ñu gëm, te ñun ay way gëm lañ, te la ñu gëm mooy diine islam. Moo tax ñi ngi oo population bi ñu lëkkaloo fexe ba loolu ñu daal di koy kaas fañ ko war a kaasee, ba ñu daal di defaraat suñu éducation école ngir suñuy ndaw mën a nekk ñu mucc si li leen di tiital si ay jikko yu ñaaw ak ay pas-pas yu yàqu. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Mbokk jullit yi, dara gënta nekk lu doy waar ak lu nekk danger si ab jullit muy wax si diine loo xamante ne Daf ko teg ci bànneexam wala tegu ko ci xam-xam. Suñu société bii nag, ñiy wax ci diine, moo xam dañ koy waxee ci rajo yi, wala ñu koy waxee ci télé yi, wala ñu koy waxee ci yeneen jumtukaay yi jàppandi ci jamono, ñu bari ci ñoom dañoo ñeme Yàlla di wax, waaye teguñ ko ci xam-xam. Moo tax saa su nekk ngay gis ak ñeme ak fit gu mat sëkk, nit ki tijji téere Yàlla subhanahu wa taala ne da koy tafsir, te la muy wax, Yàlla xam na ne yow mii kay déglu, boo ko déggee da ngay tiit ne kii ban fit la war a am ba mën a téye kaamilu Borom bi subhanahu wa taala di ko tafsiree nii, am si fit woo xamante ne amul dara lu muy ragal wala lu muy raf, te la muy wax dara xamu si, dara xamu ko si. Waaye tamit noonu ngay tiitee soo gisee ay nit ñu ñeme Yàlla, moo xam ay mag ak i ndaw, jug di songu diine si anam yu wuute, comme song gi nga xamante ne gis nañ ko fan yi, ñu koy songu sunna Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Te loolee songu diine lislaam la, di ko nëbbee yenn téere yi nga xamante dañ koy tuddee téere xadiis. Loola danger la boo xamante ne ni war nañ ko moytandiku. Ñu mel noonu nag, kenn waru leen a déglu, kenn waru a jël si ñoom ab xam-xam wala diine. Moo tax boroom xam-xam yu njëkk yi dañ daan wax ne: "Inna hada al ilma diin, fanzuru amman taaxuduuna diinakum." Xam-xam bii di sharia diine la, ndax si ngay jaamoo sa boroom. Kon xoolal ñan nga war a jëlee sa diine, ñan nga war a déglu, ñan nga war a jëlee si ñoom xam-xam. Du ku nekk su waxee rek nga daal di koy déglu. Te ñooñu la ñuy tuddee ar-ruwaybida, mooy nit ñoo xam ne dañoo am fit di woote ak xam-xam te xamuñ dara ba dara booloo. Loolu nag bëri na si dëkk bi, rawatina ki jugoon fan yi di songu sunna Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kooka songut sunna, songut téere yooyu, waaye la muy songu mooy diine lislaam. Moo tax la mu jëm pas-pasu jullit bu nekk la. Ñooñu nag, Yàlla ñu Yàlla musal seen ay, te it Yàlla na Yàlla aar suñuy ndaw si seen ay. Moo tax na ngeen góorgóorlu, ñu góorgóorlu ñun ñëpp, yittewoo suñuy doom ak suñu njaboot, ba ñun fi ñu jaar ba ñàkk am benn xam-xam bi, suñu njaboot buñ jaar foofa. Nañ leen yóbbu fa ñu war a taataanee xam-xam. Dëgg la, xam-xamu àdduna mënta ñàkk, waaye nag si wet gi nañ leen fexe ñu daal di jàng xam-xamu diine. Ku si am doom mu nekk tuut tànk, fexeel ba Alquran daal di njëkk si dënnam, mu daal di koy mokkal. Bu ko mokkalee, beneen xam-xam da ngay gis ne day yomb si moom. Waaye nañu fexe tamit, même bu ñu koy yóbbu école ba, nañu fexe tamit di ko yóbbu fa muy jàngee diineem, njàngin mu wér, ba ëllëg lu mu mënti doon ak palto ak place bu mu mën a am, lam fay nekkee day méngoog diine, waaye du safaanoog diine. Loola nag responsabilité bu mag la bu war bépp wayjur, ndax loola dafa bokk fegal sa ñoñ ak sa bopp sawara. Te loolee la suñu Borom digal jullit ñi si Alquran, mu ne: "Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara." Yéen jullit ñi, yéen ñi gëm, fegal leen seen bopp ak seen ñoñ sawara woo xamante ne la koy xambu ay nit ak i doj la. Yàlla ñu si Yàlla musal. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Mbokk jullit yi, société bi ñuy dund, société la boo xamante ne dañoo bennoo woon, rawatina si jamono ya gën a weesu. Société la bu am jàmm, ay amagu fi wala boog bëreegu fi lool. Jàmm jooju nag ñu daal di koy sàmm, responsabilité ku nekk si ñun la. Ak foo mën a nekk ak loo mën a yenu, xamal ne yow bokk nga si responsable yi war a sàmm jàmm jooju. Loolu nag buñ ko xamee, li ñuy gis ci terrain politique bi, xiiroo ak ŋaayoo, sànnante ay kàddu yu bon, tuumalante si loo xamante ne teguwut si dëgg, loolu mën naa dem ba jàmm ji ñu nekkee, loolu mën na kaa yëngal, te yaakaar naa yëngu woon na lu weesu si ginnaaw, loo xamante ne nii suy am at sala yem la sa teg bëriwut. Loolu nag ñun société bi ñun ñoo ko war a bañ. Pourcentage bi nga xamante ni politiciens yi dañ koy représenté si société bi lu tuuti la. Boo ko doon xool, 100 bu nekk mën ngaa wax ne sa motuñ 5% wala boog 3%. Su dee nag ñetti yoo jël si 100 ñoo bëgg a yàq suñu société ni muy doxee, loola ñun la neex, kon ñun ñoo ko war a bañ. Su ko defee, lépp luy jaxase nit ak moroomam, lépp luy jaxase dëkkandoor ak moroomam, lépp luy jaxase suñu nekkin, Si biir réew mi. Loola nañ fexe sori loolu ak ku ko mën a indi ak luñ la bëgg bëgg bëgg, loolu boo ko indee ñu daal di la koy delloo. Waaye tamit nañ góorgóorlu élection yi ñu jëm, muy élection législative yi, nañ góorgóorlu ba mu daal di am si jàmm. Loola nag gouvernement bi lañ si njëkk a oo mu fexe amal ko si matukaay yu mat sëkk, yu leer naññ, ba kenn du jiixi jaaxa si résultat yi nga xamante ni moom mooy génnee fa ñuy wootee. Ndaxte jëmmi wooteeg tànn loola kenn du si forcer kenn, ndax ñi ñuy tànn mooy ñay toogal société bi si Assemblée nationale, te ñoom ñoo fay wéyal luwaa yi. Te lu bari tey ji suñu société ñu ngi koy bëgg si loo xamante ne nii danger la suñu société, comme lu mel ni daa di fexe li ñu tuddee ngóor jigéen, ñu def ko mu nekk crime. Loola sàkku téef la bu société bi yëpp di sàkku, waaye ba léegi da ngay gis ne loolu mënuta antu, ak yeneen yu bëree bëri bëri yu société bi bëgg. Te loolu buñ ko yóbboon fu mel noonu tey jii nii la, mën naa am ñu bëri si ñoom duñ ko wootee. Kon yow mi yore sa carte, xoolal ki nga xamante boo ko joxee sa carte ëllëg yi ngay bëgg te mu laal sa diine, laal sa njaboot, laal sa nekkin si biir réew mi, loola mu mën laa représenter foofa di la ko wooteel. Moo tax carte responsabilité bu mag la, nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Ku si nekk nag yaay tànn ku la neex, kenn du forcer kenn, waaye na nga xool ka ngay tànn mu nekk ku jar a tànn. Mbokk jullit yi, suñu société bi di Sénégal ak suñu réew mi di Sénégal, réew la boo xamante ne ay ndawam jàmbaar lañ lool si wàllu liggéey. Foo leen fekk ñi ngi xëy ak a gont, ñi ngi sonn, ñi ngi daw di dem di dikk. Ànd ak loola yépp nga gis ne ndaw ñi tooguñ, borom kër yi tooguñ, mag ñeeg ndaw ñi kenn toogut si. Ànd ak loola nit ki bu toogee benn fan bu mu liggéeyut wala ñaari fan yu mu liggéeyut, mën naa dem sax di tàllal ay loxoom di yelwaan. Asuma nag mu ne day toog benn weer boo xamante du liggéey. Am na ñu bëri ñoo xam ne si weeru koor bi mënuñ ko booleeg liggéey, ndax liggéey ya métti na, comme yenn maçon yi ak yenn yenu yi nga xam ne day diis lool, boole kaa koor day métti. Ñooña su dul woon ndimbal yi nga xamante ne dinay jaar si ñenn ñi ñu koy jottali ñooñu, kon ñu bëri si ñoom dinañ loru. Ndaxte képp ku toog benn fan wala ñaari fan liggéeyoo si réew mi, da nga ko gis si li ëpp si ñiy dund si société bi. Te pourtant réew mi nekkul réew mu ndóol, waaye nag ñàkk gi mi ngi gën a di kawe rek. Loolu nag li ko waral mooy li ñu tuddee alfasaad, mooy jël alalu réew mi si anam boo xamante ni daganut, te ñu koy jël ay nit ñu néew lañ nekk si biir réew mi. Att na détourné ay milliards yi milliards si kenn nit koo xamante ni mën naa am bu doon lekk benn milliard bi rek moom njabootam du jeex ba mukk. Waaye da ngay gis ku ne ñu ne kii de jël na 10 milliards wala kee jël na 20 milliards. Loolu bu fekkee ne ay nit ñu bëri ñoo ko defandoo, alal ji waroon a dem si askan bi, kañ lay dem si askan bi? Loolu nag ñi ngi xaar gouvernement bi daal di si taxaw taxawaay bu mot sëkk. Képp ku jàdd yoon si wàllu woowu, ñu daal di koy jaarale yoon ba alal ji ñu daal di koy delloo askan wi. Ndax loolu fekk defuñ ko, ndóol gi moom du fi jóg. Waaye tamit ñi ngi xaar si gouvernement bi yëngatu yi nga xamante moo am si àdduna bi, rawatina xeex bi am fële diggante Russie ak Ukraine. Ay doole yu bëri daal di si roofaloo. Nañ bàyyi xel ne loola mën naa jeexital si koom-koomu réew mi ba mu gën a métti. Kon gouvernement bi nag gën a jël ay matukaayam, ndax si ginnaaw rek wàllu gasoil wa manqué woon na fi ba oto yi ngir ñu daw day jafe. Kon loolu lu ñuy war a waajal lay doon, waaye nag ñu jël si bind, jël si ibra ne ëllëg war nañoo waajal suñu réew ba li ñuy soxla ñu koy jëlee suñu biir réew, ba lépp lu xaw feneen si àdduna bi lu mu métti métti du gaaw a jeexital suñu réew. Loola ñu ngi koy ñaan Yàlla yombalal ñu ko, waaye ñu ngi si oo bépp gouvernement bu mën a ñëw ak bi fi nekk ak yi ñëw yépp, ñoo ngi leen di oo si loolu, ñu daal di si góorgóorlu ba ndaw ñi am xëy, koom-koom daal di roogalaat si réew mi ngir ñàkk gi daal di wàññeeku wala mu daal di fiy jeex. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Mbokk jullit yi, feetu korité Bés la boo xamante ni nit ku nekk dafa war a feeñal ak mbégteem. Nit ku nekk dafa war a baal moroomam ak lum ko tooñ lu mu métti métti. Kon ku si nekk na ndokkeel moroomam. Nañu profité si occasion bi fàtte yi ñu jàppoon. Yàlla ñu Yàlla nangul, nangul leen. Yàlla ñu Yàlla bamtul koor ak wee korite ay at yu bëree bëri bëri. Yàlla defal ñu tawfiiqu àdduna ak àllaaxira. Ñi ngi leen di baalu àq, ñi ngi leen di wax baal nañ leen. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin wa aafiyatin wa salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.